Ayca, salaamaaleykum, salaamaaleykum suñu mbokk xaritu téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo ñuy suivre à travers Kër Ndanane TV ak suñu mbokk internet yi nga xamante ne ñu ngi xaar ci compte YouTube bi ak Facebook bi, la chaîne de l'élégance. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla bu baax a baax, di julli ci sangu-sang Seydina Mohamed, dañuy muslu bu baax a baax seytaane, di ziar kilifa diine, kilifa aada, di nuyu bu baax a baax suñu ay wayjur nag ak suñu waa kër, rawatina ñi nga xamante ne ñoo ñu safoo, di ñu ndamoo, di suñuy soppe. Yàlla na Yàlla fëgg bopp ñëpp ñi nga xamante ne ñoo tawat nekk ci hôpitaux yi wala ñu nekk ci biir kër yi itam. Coronavirus mu ngi fi mbokk yi, nañu raxas loxo yi bu baax a baax a baax a baax, di laal ci gel bi tamit, di takk masque yi, waaye tamit di moytu li nga xamante ne moom mooy jotaay yi nga xamante ne mën na ñàkk. Bu ñu ci jógee rek dañuy masaw tamit ba tey ñi nekk ci kaso yi, xam ne dog-dog du wees, Yàlla na Yàlla génne leen bañ delluwaat ci askan wi, ndax ci askan wi la ñu bokk. Di leen nuyu bu baax, di leen sargal, di leen dalal jàmm bu baax a baax ci seen deuxième numéro bi nga xamante ne mooy li ma leen waxoon ci année 2022, le retour de Kër Ndanane TV ak Fësal sa Ndaanaan itam. Di leen kontaane bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal, di leen wax ne kàddu gaa ngi baaw Tëng Géej, maanaam Rufisque. Tey nag ñu dem ba nga fa xamante moom mooy ñaari tali, Grand Dakar, Biscuiterie yi ca Ndakaaru, li ñu naan Boy Town, jëli fa ndaanaan boo xamante ne kenn du ko werante, ndaanaan ku lu fadrin la, la nabien ki nga xamante ne macha Allah bu zikree mu neex, waaye tamit bu àndeek li nga xam ne moom mooy tabala wala orchestre, sa xol day daal di sedd. Nee naa la ndaw la waaye dafa mën macha Allah li muy def. Kooku ñu ngi koy wax Lamine Nabien. Lamine, salaamaaleykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سان إلهي بالمناجات وأبدا أعنايتي عناتي. دل علي علماء والأولياء من لا يزال قوتي وقوليا. قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تخوض أبدا خير المرام. هديتي معجلة كل الملك كان المنازعا وأزه الملك. ما توجه نسور الله لي بالله إله إلا الله. Yàlla yaay borom jaam ñi. لي بلا إله إلا الله. لي بلا إله إلا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Macha Allah.
Waaw, liggéey bi moom.
Baye Lamine.
Noonu lay nuyoo waa Kër Ndanane TV nga xamante ne mooy la chaîne de l'élégance. Ci émission bi nga xamante ne émission bu mag la. Émission bi nga xamante ne initiative bi rafet na. Li ngeen ko tuddee muy émission Fësal sa Ndaanaan.
Fësal sa Ndaanaan.
Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen jiital suñu nuyoo bi si liggéey bu rafet bi ngeen yore.
Ñu ngi lay fay
ay ndaw yor ko. Vraiment ñëw naa fi, accueil bi rafet na, macha Allah. Yal na seen jàmm yàgg si Seydina Muhammad.
Jaajëf. Macha Allah, rapidement rek, kan mooy Lamine? Fan la juddoo, kañ la dugg ci li nga xam ne moom mooy li muy def?
Waaw, Lamine Nabien jeune la bi nga xamante ni Ndar la juddoo, fa la yaroo, ñu ngi fa jàngee fa, defee fa jeunesse, lépp li wàllu jeunesse. Ñëw Dakar kër papaam El Hadj Mao Diop, maa ngi ko nuyu di ko ziar. Suñu papa bi nga xamante ni lépp moom la. Ñëw fi di tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla defal ma ci nag tawféex, defal ma ci barke. Ba ma commencé concentré wu si mbir mi dëgg dëgg, dama sama yoon boobu 2019.
2020. Ay ja, mu ngi noonu nga daan ànd ak ay ndaanaan xañ na, wala soit nga am koo xamante ne moo la motivé ba nga am cofeelu def li ngay def tey.
Ki si mel ne Cheikh Baye Baax, Cheikh Baye Kébé, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax parce que moom laa daan àndal di ko aw ba léegi bu ma ko soxlaa dama koy dem aw. Parce que nit moom loo doon taalibe du doon sëriñ.
Doo doon sëriñam.
Te ku dul ànd ak nit kenn du la topp. Kon moom Cheikh Baye Kébé mu Cheikh Bahayda mi nga xamante ne mooy porte parole xalifa général des xaadir, képp kuy xaadir Baye Kébé mooy si porte parole.
Mooy sa porte parole.
Kon moom ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Cheikh Baye Kébé moom def si man nii. Waaw, mu ne mais tagg Yonent bi Yàlla ak moom la, moom la Yonent bi boole. Maanaam topp si ginnaaw ba léegi dama koy aw.
Macha Allah, kon tey suñ la joxoon tabala di nga wane sa bopp, waaye itam bu orchestre nekkee sa ginnaaw itam di nga wane sa bopp, waaye itam mën nga maddaa sans benn instrument boo xam ne di lay accompagner.
Xam nga boo nee da ngay tagg Yonent bi jeexal na wax. Lépp loolu la tegal war nga si tagg Yonent bi.
War nga si
Rawatina nag yow kese. Parce que yow kese dafa métti. Il faut nga gëstu.
Gëstu bi daf si bokk. Waaw, di gëstu xasida mag ñi. Orchestre dañ si woy, kii dañ si woy, tabala dañ si woy. Fu nu woo waay woo ñu woy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy woy.
Ay ca mu ngi noonu, neewoon naa leen ndaanaan laa fi indi, mooy fësal sa ndaanaan, ku dul ndaanaan du fi ñëw. Dégg ngeen bu baax a baax ni nga xamante ne moom leen nuyoo yéen suñu mbokku internet yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy téléspectateurs yi. Ba tax na tey sama plateau benn yoon du ma ci wéet, saa su nekk maa ngi ci ànd ak sumay partenaires yi nga xamante ne macha allah kenn du ñoom ci mim réew. Maa ngi nii ak ki nga xamante ne moom mooy Mame Diarra, di vinaigre boo xamante ne vinaigre Mame Diarra la, set na, sell na te wóor na Fodé. Nee naa la zéro cholestérol laa ko tuddee. Képp kuy tagg yonent bi rek boo koy jëfandikoo sa voix dafay neex Lamine. Mu ngi noonu. Waaye ba tey ay Jolof Tawfekh Multimédia bokk, waa Tawfekh Multimédia ñi ngi fi nga xamante ne moom mooy Tëngéej. Ñoom itam lépp lu jëm ci wàllum way xarala, comme ni ma koy waxee, wàllum multimédia, lépp loo ci soxla, télévision, moo xam rajo, moo xam li nga xam ne moom mooy portable, lépp lu jëm ci wàllum ordinateur itam boo fa demee daañu la jaay. Waaye nag la ma ci gën a neex mooy bu ñu la dalalee accueillir rek sa xol day daal di sedd. Xam naa ne Lamine après dinañ dem ci ñi nga xamante ne moom mooy Tawfekh Multimédia.
Incha allah fa ñu jaar, fa ñu jaar.
Ay ba tey ci biir loolu ma dégg nga wax waxu xaadir, est-ce que soo ma mayoon tuuti ci wàllum xaadir tuuti dina ma neex?
Waaw, parce que xaadir gi ñun duñu xaadar, waaye ku ñu gis dafa naan xaadar lan, ndax Cheikh na Cheikh Saad Bou muy sët Seydina Muhammad daa bind benn Wasilatul Maqasid, tagg fa yonent bi la kenn du tagg yonent bi.
Salaam salaam.
Kon boo nu woowee si xaadir yi ñun dañ siy sawar.
Ayca may ñu ci.
May la si Cheikh na Cheikh Saad Bou.
Ayca.
Wulu Maamed Fadel Cheikh la, wulu Maamed Fadel Cherif la, Cheikh Saadu Labi nee na bi nurihi adaahuma fil kawni wa utiya baadu siral awni Seydina Muhammad.
Salaam salaam.
Génne ga sa nim saat nee na saadal wara nee na saada suhudi, kooku nee na maamam Seydina Muhammad jaalahu imaam rusuli kiram fil masjid al aqsa wa fi kulli maqam.
Ndeysaan. Salaam salaam.
Daf leen ni ñu màggal Muhammadu Rasulullah.
Salaam salaam.
Cheikh Saadu Labi nee na nee na nee na bu du woon ak leeru Seydina Muhammad du nu am leer ba kenn du nu xam.
Waaw. Salaam salaam.
Cheikh Saad Bou nee na bu du woon ak leeru Seydina Muhammad Yàlla du bind asamaan bay bind suuf see.
Ndeysaan.
Daf leen ni ñu màggal Muhammadu Rasulullah.
Salaam salaam.
Génn ga ca Nimzaat nee na nee na wulu Muhammad Fadel Cheikh la.
Ndeysaan. Ndeysaan. Baye Lamine, est-ce que tamit laal fii laal fale, maanaam ni ngeen def yéen tëggal, est-ce que yomb na?
Ah, liggéey rek moo koy maye de, xam naa si dara de, kuy nelaw du la ko may moom.
Maanaam gëstu gu yàgg, foog nga gëstu xasida yi mag ñi.
Xasida yi liggéey moo la koy may ak am jotam, parce que tagg yonent bi dafa nekk li nga xamante ni boo ko joxul jotam rek du la wuyu si.
Dëgg la.
Waaye danga koy yow li ngay def boo ko liggéeyul woon jàng ko ni ngay waxee, xam nga man mënuma ko parce que danga ko jàng, cameraman danoo jàng li ñuy def.
Wallaay dëgg la. Dëgg la.
Léegi nag yow mi jël décision da ngay tagg yonent bi, amatoo tijaan nga amoo murid nga, fépp ngay boole, fépp ngay.
Da ngay yemale yaatale aussi di mën a maanaam gëstu xasida yi rek doyul, mais mag ñi nga xam tamit seeni sët lañ wala seeni doom lañ tamit di waxtaan ak ñoom aussi ñu lay gën di informer.
Daf si am solo, daf si am solo parce que yonent bi géej la, dafa yaatu, dafa nekk nga xamante ni Yàlla daf ñu ko yónni ba pare mu doon suñu référence.
Dafa yaatu.
Mu ne roy leen si Seydina Muhammad, ni ko wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas, ni ko dama la yónni si ñëpp, nit ñu ñuul ñëpp ñu weex ñu, ku la gëm ak ku la gëmul bu lijjanti loolu, wooteel rek.
Ndeysaan.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay nijaayam ak i papaam ñoo ko njëkk a bañ.
Dëgg la.
Kon àdduna bi bañeel daf fi jiitu, daf fi yàgg.
Daf fi yàgg.
Kon yonent bi ñëpp nangulum ko. Kon nit booy def dara ñëpp mënuñu la nangul.
Dëgg la.
Dafa am lu may joxe exemple, may joxe foofu moo tax mu ñëw si loolu.
Dëgg la.
Ndax booy tagg yonent bi war na la mën taxawloo nga taxaw waxtaan si yonent bi.
Dëgg la.
Waaw, du tagg yonent bi da ngay woy mu neex, mais war nga wax si yonent bi, xam si yonent bi ki ngay tagg kan la. Yàlla ni ko rahmatan lil alamin, dama la wàcce si jaam ñi nga yërmande jaam ñi. Kon mun nañu jàpp ni képp ku am toog bëgg yonent bi sa xol doo dem safara, àjjana nga jëm. Ndax yonent bi mu ne man ahabbani kaana ma'i fi janna, képp kuy sama soppe sa xol dundal lu la neex, melal lu la neex, mais sa xol bu amee toog bëgg yonent bi boo léegi maa ramu tànk ak tànk dugg àjjana.
Àjjana nga jëm. Wallaay wallaay. Maa la wax loolu, maa la garanti.
Kon Yàlla nañu ko suñu borom defal ak waa Kër Ndanane TV si barke Seydina Muhammad.
Amin yaa rabbi, amin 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 amin. Macha allah. Ay bu ma fa jógee dinaa la laal tuuti ci Baye Seydi, Baye Limaamu Almahdi yu borom Ndakaaru, loo ma ciy may?
Maa Limaamu Laay. Kooku da nga laal ki nga xamante ne macha allah rabbi moom liggéeyam lépp laa ilaha illallah la.
Voilà, ndeysaan, lépp laay maxtaar.
Parce que laa ilaha illallah mooy li nga xamante ni jaamu Yàlla gën ko màgg.
Muhammad rasulullah. Wallahi.
Parce que yaa ngi kennal Yàlla. Parce que borom alal yi da ngay nekk si àdduna di leen tagg ak bongo, na ma Yàlla jégal si wax ji, di leen tagg, di leen wax sa maam sa nangam, ñuy ter, ñu lay teral, di la may lu ne, asuma ak suñu borom nga koy baax.
Waaw.
Li tax mu randal géej gi dafa kennal Yàlla, wóolu Yàlla, xam ne Yàlla kenn du moom, ndax baatu laa ilaha illallah la randalee géej gi.
Ndeysaan. Nalaay. Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Kon ñooñu ay kilifa yi nga xamante ni jar nañu roy, jar nañu topp, jar nañu gëstu. Ku Su mel ni maam Seydina Limaamu Laay, boo demee rappel bi da ngay jommi nit ñi toog tout blanc.
Ndeysaan. Wallaahi. Ak fi mu dëkk sax, maanaam dëkk bi mu dëkk fekk fi ay ceddo, maanaam bokk ci askan wu doy waar yoo xamante ne maanaam comme li nga wax ci yonent bi ñu nanguluñ ko, maanaam mu fexe ba bokk, fexe ba liñ naan Ndakaaru moom kenn mënu fee ñëw te lébu yi joxuñu la wala Baye Laay Seydi joxuñu la.
Dafa yéeme. Baay Laay Seydi boo demee li ko dalee Ngor, Wakaam ba Yoff, dañ naan Laay la ñuy wuyoo.
Yoff, Almadi. Wallaahi.
Laay Maxtaar. Boo fa duggee amul sant.
Ay mu ngi noonu Laay Maxtaar ah.
Boo fa duggee yow tey buuma naan Laay Maxtaar du la sax xam, du la xamul, du la xamul sax, te bu la xamul boo fa ñëwee romb sax dañ lay nuyu ndax yar nga fa am, teggin nga fa am ci laay yéene.
Te itam ñëpp weex, askan wi ñëpp weex. Laay Maxtaar, Laay Maxtaar, ndeysaan.
Kon ñoo ngi nuyu suñu mbokk laay ne sama soppe yi fa nekk, ñoom di jël nuyoo bi teg sama loxo xarit ak suñu ndigal mu nuyu ma waa Yoofeen bi yëpp, waa Laayeen bi yëpp.
Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, képp ki sama soppe yow foofu rek maa leen nuyu di la ziar.
Ay ci rapidement looñ ciy may.
Si maam Limaamu Laay.
Ay ca.
Limaamu Laay mooy Rasuulu Laay, laa ilaaha illallah.
Ndeysaan,
Limaamu Laay mooy Rasuulu Laay, laa ilaaha illallah.
ndeysaan,
Allah laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
ndeysaan,
Baay Limaamu Laay mooy Rasuulu Laay, laa ilaaha illallah.
ndeysaan. Macha allah, di nuyu bu baax a baax sunu mbokk laayeen comme ni nga waxee, am naa ci ay sangu Baye Axma Laay ma nga Gorom 1 ak Baye Masey, soxna Kumba Mbay Laay moom itam ma nga Kayar. Macha allah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ak ki nga xamante ne moom mooy soxna Banna. Du ma ko fàtte benn yoon, waa axlu laayeen bi yëpp yëpp maa ngi leen di kontaane bu baax a baax. Waaye munoo wax laa ilaaha illallaah te demoo si Medina Baye, xam nga ñoom itam ña nga ca zikkar ma Seex al Islam.
Waaw tey man boo bëggee gis ma jooy, boo bëggee gis ma jooy, yóbbu ma fu ñuy zikkare baatu laa ilaaha illallaah si waa kër Baay.
Laa ilaaha illallaah, ndeysaan.
Ñoom seen zikkar yooyu dafa doy waar, seen baat yooyu ñu am ak nu ñu koy zikkar ñoom rek la ko Yàlla may.
Wallaahi. Te ma li ma neex ci mooy air yi bëri na façon bu ne lañ koy zikkaree, bu Nigérien yi di zikkar, Camerounais yi, Baye dafa international.
Waaw, bokkul. Ñun am na nu ñun benn way bu ñuy way si Baay Ñas suñu amee xew.
Ayca.
Allah Allah oh illallah, la ilaha illallah, Allah Allah oh illallah, la ilaha mooy bàyyi naziro, Allah Allah oh illallah, la ilaha illallah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xam nga lépp rek Yàlla la, mais jaam yi ñoo bokkul.
Macha allah, doy na waar. Ak air yi, waaw, ku nekk di nga koy kiiwee.
Waaw, te nga taxaw di bugg jël seen air day xaw a jafe tool, day xaw, mais gëstu dafa am solo.
Day xaw a jafe, dëgg la. Am na solo.
Waaw.
Ay ci rapidement ñu dugg ci carrière bi, def nga ay album wala ay single depuis bi nga commencé?
Waaw, Lamine Nabien nag ba mu commencé engagé wu ba léegi defagul dara, waaye li naan bokk moom def naa ko bokk.
Bokk nga.
Bokk foo ne, waaw, foo ne Lamine Nabien da nga xam kuy Lamine Nabien.
Bokk mooy maanaam kuy Lamine Nabien.
Sama base ñaari tali NGB waa Grand Dakar bi maa leen di nuyu, di leen ziar ndax lépp waa ñaari tali la. Waaw, di nuyu Malaaka yi Touré nga xamante ne su may def sama événement bi daf ma si jàppale si lépp luy bâche, décoration, valeur lu mot ay 550 000 daf koy jël, dafa gratuit, décorer lépp.
Mais dañ ciy jàpp. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, di si nuyu ñëpp. Banita Couture, sama jigéen, sama xarit, moom daf may solal, naa ko boole waa Banita Couture mu lay solal incha allah bi.
Ndeysaan, ndeysaan. Incha allah, incha allah, incha allah, incha allah.
Kooku ndaanaan la, sama mag la, sama xarit la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Banita Couture ama fayam parce que lu ne la may defal, wax dëgg Yàlla, ndax nit moom bu la defee teraanga danga koy yaatal ci yu mel nii, fësal sa yéene si moom.
Dëgg la, dëgg la, loolooy àdduna. Dëgg la.
Waaw, bis yooyu mi ngi noonu, waa ñaata ñoo ma si jàppale.
Incha allah, dinañ ci ñëw ci kanam. Léegi ci biir loolu, lu waral boobu ba léegi amuloo dara? Da nga amul producteur, da nga amul studio booy enregistré, wala da nga amul, da nga mënul bind?
Waaw, ñun Yàlla dafa def tey boo nu yee ni nga créé dugalal ñu 10 morceaux ñu dugal ko. Boo nu woon tey ma tey dama bëgg studio nga ñëw dugal 15 morceaux, pare naa 15 morceaux, bind naa ko pare.
Mais kon luy problème bi boobu ba tey?
Problème bi xam nga dañu wax dañuy tagg yoon te carrière lañu bëgg def. Nit booy te ndaw nga dama ko fenn, affaire du da ngay du looy njëkkante. Ñu course ñu njëkkante ñu wutuñu ay buzz, dañuy tagg yonent bi ci anam beneen anam. Maam carrière bi ñu bëgg def, li ñu bëgg def liggéey bu sell bu am continuité lu ñu bëgg def, jël suñu temps def ko ndànk ndànk.
Moom ngeen bëgg a def.
Waaw, li ñu suñu borom cërale nag muy suñu tur Lamine Nabien. Boo tàppee fu la neex wala nga dugg si géew bi ñu ngi ko bokkal, xam nañ ñu bu baax, xam nañ ñu bu baax te ñu ñuy bàyyi xel. Waaw, li si des solo mooy ñu ngi si liggéey bi, liggéey bi moom ñu ngi si incha allah, bientôt rek ñu indi leen projet incha allah.
Bientôt rek. Ñu gis benn événement bu Karamoto doon organiser Grand Théâtre ak Covid bi par la suite mujjul am. Ñu gisoon tamit ci jeunes yi, yow ñu boole la ci tamit aussi. Loolu lan la defoon ci en tant que ndaw?
Waaw, ba ma si boolee xewoon na si man trop parce que ñi ma si bokk ñëpp ñëpp a leen xam si àdduna, ay ndaanaan lañu.
Ndeysaan.
Maa si gënoon nekk ki nga xam te maa si bokk, def ma single, def ma clip, ñu boole ma si te maa dëkk ñaari tali.
Dafa clip, dafa dara.
Boo xoolee ay section la, Pikine, Guédiawaye, fu ne ñu tànn fa kenn.
Ginnaaw raay, banlieue bi, waaw.
Waaw, ñu gis ay ndaanaan ñu si bokk nga xam te ni yoon la woon te Sa tur tamit dina fa jaaree dem, te ku la si gis si affiche boobu dina xam ne kat kii ndaanaan la. Waaw, li tax Kara Mbouda boole ma si nag, maanaam gis na si man talent, gis na si man am naa ñaari tali, te public lay soxla foofu, te nit dafa am nit, public dafa am solo, te Yàlla dimbali ma boole naa waaye ñaari tali fu ma ni ëpp dañuy dem.
Mbooloo bi, waaw. Dañuy ñëw.
Waaw, te ñu ngi si doon def liggéey bu am solo, waaye mujjul woon am.
Mais
Man mujj ma dama mujj abandonné parce que mujj ma si joué, mais mujjoon na am le 8 janvier parce que Covid bi da ko yàqoon, ñu jàppaat ko après ñu jógee Touba pour ñu jàppaat ko semaine boobu mu xaw xat.
ndeysaan, ndeysaan, mujjoon na ma, d'accord. D'accord. Ah, mujj na, mais yow yaa bokkul quoi.
Waaw, parce que mu xat, ñu xam ne bu ñu si bokkee du ñu arrangé ak événement yi ñuy waaj, parce que instant boobu noonu fomm nañ ko ay trois fois ak fi ñu ko bëggoon def mu xat, ñun duñu arrangé parce que nit tamit day def lu arrangé.
Dëgg la. Damay dugg rapidement seen diggante yéen ndaanaan yi. Pourquoi doo leen di départ da ngeen di nekk ay xarit, mais su ngeen demee ba ci biir tag rek day am ay concurrence yoo xamante ne seen biir, après du ngeen demalante, du ngeen dikkalante? Lu waral lool seen biir yéen?
Man de concurrence ma kenn, man ku ma xam Lamine Nabien, artistes yëpp samay xarit lañu. Waaw, léegi nag artistes yi comme li nga wax rek daf si bëre ñi nga xam ne ni ñu jàppee tagg yonent bi du noonu, tagg yonent bi bokkut ak leneen. Ñu si nekk dañu war a def nii booloo doon benn. Waaw, ba nga ki nga xam ba nga nekkee dara muy dara, boo demee ba nekk dara da nekk dara tamit da nga ko war a xam nga jàpp dem leen teg moom. Man fi télé laa waxee, tàggkat yonent yëpp samay xarit la, ndax koo si wax Lamine benn kàddu la, Lamine dafa baax, dafa yaru, moo tax sama bis boo fa ñëwee ñëpp nga fay gis.
Say xarit lañ. Ndeysaan.
Waaw, aw maa kenn xaar ma Yàlla, te tamit aw maa kenn affaire du ma jaay kenn lee, man taalibe laa, maa seen ndongo, maa seen taalibe.
Xaar ma Yàlla. Mbaa yaa seen ndongo.
Waaw.
Ci biir loolu tamit ñu gis na yéen par exemple dañ leen di bàkkee leen mooy askan bi, ku leen message doo leen ko wuyu, ku leen woo doo leen ko jël. Te itam dañuy gis par exemple yéen ngeen di installé loo xam ne affaire de jeunesse la. Est-ce que tamit nekkul ko ne ay nit ngeen comme ni yeneen nit yi, da ngeen di fàtte, da ngeen di juum, te itam da ngeen di xat, waaye itam tamit des fois da ngeen am bëgg-bëgg, am envie sol benn maillot de sport pour mën a sport sa tàng sa yaram?
Ah, man de damay sport, damay football, damay sport, damay sol yére tubaab. Xam nga ñun ay xale lañu, te ndaw boo nekkee ndaw nga da ngay tagg Seydina Muhammad.
Waaw, salaam.
Sa génération pour nga indi leen, il faut nga def yëfu xale pour indi leen ci li ngay def, naxante ak ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñii dafa naxante ak ñoom, ñii mu jubóo leen, ñii mu dugal leen si lislaam par force.
Moderniser ko.
Naxante dafa am solo. Naxante bi du caagan ñun waruñu sol maillot, waruñu sol short, waruñu sol blouson. Ñun ay nit lañu, dañuy dund, dañuy noyyi, dañuy fàtte, dañuy jub. Yàlla malaayika rek la bind, du nelaw, du gëmmentu, du yëg lu neex. Ñun dañuy yëg lu neex, dañuy fàtte, dañuy def lépp. Kon ñun dañuy jum, ay nit lañu. Kon gars yi ñu comprendre. Man moom ku ma message dama lay tontu. Sama message day bëri, mais ay 3 heures du matin, 4 heures du matin laay toog mën di xool message suuf, di mun tontu yenn message. Mais ku ma message dama lay tontu, ku ma wuyu dama lay jël. Kon loolu moom nit ñi xamee nañ ma ko. Waaw, du ma bañ lire message.
Lamine Nabien dafa am métier wala ba tey dafa concentré wu ci tagg yonent bi kese?
Waaw, boo xoolee man électricité bâtiment mu ko def. Waaw, fii yëpp mun naa ko installé.
Électricien bâtiment nga.
Waaw, mu ko def formation, mais concentré gu ma parce que affaire mu commencé xëcc.
Ba léegi yaa ngi koy exercer?
Affaire dama ko def di si jàpp, mais affaire dana commencé xëcc, day laaj benn instant nga concentré aussi mbir pour mën a yegg fenn.
Mais ba tey métier bi moom yaa ngi koy def, ku la woon tey nga installé kër daanaan?
Même su ma doon nelaw sax, su ma doon nelaw nga woo ma, ma ñëw installé la courant. Waaw, te dama am benn société bu ma bëgg ubbi, entreprise LNC, ma jaarawaale ko Lamine Nabien compagnie.
Yaa ko moom. Macha Allah.
Waaw, boobu maa ko moom, sama marque Carré Miracle doon naa maa ko defaroon, mais maa ko pose.
Lo
Dama koy defar di si faj ay tànk yu métti, ndigg yu métti, affaire seytaane, rab, yooyu yëpp dama koy faj.
Xam-xam bi surtout.
Loolu lu ma Yàlla defal, lu ma gëstu la tamit, mi ngi si man, courant mi ngi si man.
Macha Allah.
Lamine Nabien compagnie nag day jaay business la, affaire business la lépp.
Macha Allah, d'accord, jaajëf.
Waaw, loolu lépp dina génn fan yi incha allah.
Ayca, dinaa la ñaan tuuti ci wàkkan moom Alaaji Malick, nga laala ma ci tuuti rek.
Waaw, El Hadj Malick la mu wax yonent bi la ñuy jaar rek, ndax ñooñu seen lépp Seydina Muhammad la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax daara ja mu yoroon, ku xool Tiwaawan dem fa dangay gis taalibe yi macha allah, burde yi dangay gis ni muy demee. Ndax démb maa ngi seetaan benn vidéo Oustaz Modou Fall muy wax si wàllum wasifa, mu ne gis nga jàkk ju nekk si benn koñ di fa wasifa, waxuma koñ bii de, mais Dakar bu nekk Dakar lay aar.
Aar na ko.
Dakar bu nekkoon Tëngéej, xam nga Tëngéej si Dakar la, waaye Dakar dëkk bi yëpp lay aar.
Te Dakar la bokk.
Moo tax loolu ñoom kenn du moom.
Macha Allah.
Kon El Hadj Malick da leen laal si burdu bi rek. Mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihim.
Ndeysaan.
Mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihim. Bàyyi Sëriñ Babacar Sy nee na du ñaay faama nee na waaw Xalifa Babacar sa baña nee na wa innahu iz araada Allahu nashatana abana min nuuri nuuran nabil alami du jawaay ñëpp def ni ñu màggal
Ndeysaan.
Wa sallam.
Moo tax Maalik nee na keroog ba Yàlla na muy bind leeru Seydina Muhammad, mu ngi bind ci leeram wa innahu moom is arada allahu nashatana abana min nuuri, mu ngi rocc ci leeram di bind leeru kan mooy Seydina Muhammad, mooy jant gi leeral jaam ñee.
Sallallahu wa sallam.
Na ñëpp def ni ñu màggal Seydul Kawnayni wa Saqalayni wal Fariqayni kenn du Seydi Hadji Malick.
Ndeysaan, jaajëf. Ay ci rapidement ñu dugg ci programme bi, ñu gis cinquième édition. Depuis kañ nga ko tàmbali édition yi?
Waaw, sargal nabi bi depuis 2017, première édition, deuxième édition, troisième, cinquième bi.
17.
Waaw, muy guddi gi ma gën a fonk sama àdduna, muy guddi gi may defal yonent bi.
Ndeysaan, mooy le 19 mars.
Waaw, li tax ma ne moo gënal sama àdduna, parce que Yàlla dafa ne yonent bi foog mu gënal la sa yaay, gënal la sa baay, gënal la sa lépp.
Ñu xam ne bëgg nga ko.
Waaw, te boo koy defal dara na la gënal lépp. Képp ku may teral wala ngay sama nit, dama leen koy wax, wala ngay sama nit, si bis bii nii laa xamee ni ndax samay nit nga, si laa xam ne sama lan nga.
Waaw, laa lay woo. Ndeysaan.
Waaw, bu ma doon am jabar wala may am soxna di wut doom sax, di ngénte sax, bis bi moom ko gënal. Bis bi moom ma gënal lépp, parce que ka laay sargal gën gi mbindéef, ka laa si sargal ki gën ci jàmm, muy akrama xalqillaahi, kooku mooy Seydina Muhammad.
Macha allah. Yoon ngi def. Ndeysaan.
Bisam bi nag le 19 mars la ma koy sargal, di si ànd ak ñëpp nag, ñëw jàpp si ànd seeg man, parce que bis bi dafa dem ba commencé nekktu sama bis, bisu àdduna la léegi.
Événement la doon. Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, le 19 mars la incha allah, bisu waa NGB la nag, waa ñaari tali.
Kon lu ñu war a mën a xaar kon ci événement bi incha allah?
Waaw, dinañ génnee suñu single, premier single incha allah, dinañ ko lancé. Dama leen ko yéen a ko mën am si man nag.
Foofu en exclusivité
Dinaa ko def en exclusivité, mais avant bis bi clip bi day génn ak single bi si février, mois de février bi mën nañ joxagum date bi, mais fii laa ko njëkk a waxee nag.
fii incha allah. Kañ? Ci mois de février incha allah. Ayca,
Waaw, parce que am na émission waroon def, mais dama ne xaa la chaîne xaw ma lan lañ koy waxee, de l'élégance mooy feeñal mbir yi.
de l'élégance, Kër Ndanane TV mooy en exclusivité, la chaîne des grands événements, la chaîne des scènes aussi.
Waaw, mooy feeñal mbir yi. Waaw, di wax nag gars yi dañ fi ñëw, parce que chaîne la bi nga xamante ni ba mu fi ñëw dama bég, gis naa sama bopp.
Wallahi.
Waaw, te fii laay yéen laay ànd ak si événement bi, lépp lu may def tamit yéen laa si àndal, parce que seen liggéey macha allah miir naa ko.
Incha allah rabbi, incha allah. Kër gi seen kër la.
Waaw, miir naa ko. Waaw, mi ngi noonu, single bi na nga ko xaar ak clip bi dina génn bientôt incha allah
Kon daal le 19 ba nañ fa xaar Lamine Nabi en live ak ay yeneen artistes.
en live ak yeneen affaire acoustique, xam nga xiin yi table lépp dinaa si wan par benn benn, wan leen ñun lépp lañ mëne.
Facette bu ne, tarixa bu ne aussi nga laal ci
Dinañ toog rajo, dinañ toog sans dara, toog rajo si xasida yi si événement bi, ñëpp toog dina suivre, xam ne kii la muy def foru ko, da ko jàng.
incha allah. Faru ko da ko jàng.
Waaw.
Léegi le jour ji aussi tamit ñu ngi ciy xaar yi ay invité.
Waaw, bëri na ay invité yu si ñëw chaque année, gars yi dañ koy waaj macha allah, gars yi dañ koy waaj, dina am ay surprise, ay invité macha allah.
Ñu gis aussi nga defee ko ñaari tali, da nga amagul doole joo ko yóbbee ci saal yu mag yi wala ba tey da nga ko bëgg rester sa gox rek?
Xam nga nit doo ñëw rek yegg fu kawe. Nit boo nekk si liggéey da ngay nangoo raam, tepp tepp moo gën yuréet.
Moo gën yu ret.
Raam bi nag du question ragal, du question ñàkk mën, du question ñàkk xam, mais liggéey boo gis naa ko des am solo. Te foofu waa ñaari tali ñun ñoo ñu dooleel, waa ñaari tali ñoo ñu jàppale. Fu ma dem bugg ñaari tali laay woo, laay yóbbu, ni doomu ñaari tali laa, parce que ñun ñaari tali amul lu bon, lu baax rek la am. Te bis bi ma koy taxawal ba léegi ñoom laa si àndal. Kon su ma demee ba koy génnee rek incha allah dinaa si ànd ak waa NGB ñu génnee ko incha allah, te bu jotee rek dina yomb.
D'accord. Léegi dafay am entrée wala da nga koy def plein air?
Non, du am entrée moom, man wax dëgg Yàlla du am entrée. Bis bi dama koy def di si sargal yonent bi, di si may, di ko may soppe yi, di si wane waale sama bopp.
Ah, da nga ko ubbil ñëpp.
Mais incha allah bientôt dina programme yeneen facette di tëgg si saal yi. Bu après bu jàllee incha allah dina tëgg si saal yi, def ay entrée ñëw ñu cons yonent bi, def ko ay dîner de gala, parce que loolu day gën a avancer lu liggéey, parce que toll na foofu.
Incha allah, incha allah. Si gën ko moderniser, waaw, mu ànd ak jamono.
Waaw, day toll foofu, parce que gis nañu tamit ñiy def yëfun leneen, ñu ngi koy def entrée 100 000 wala table nangam, te caaxaan la ñuy def te day fees dell.
Wallaahi, wallaahi.
Pourquoi pas ñun ñuy tagg yonent bi waruñu ko def, di moderniser affaire, def ay dîner de gala, def ko ay billets, ñu ñëw ñu toog lekk lu neex, naan lu sedd, ñu tagg yonent bi muy neex suñu xol, parce que lu neex lu neex lépp yonent bi la.
Waaw, macha allah. Voilà.
Waaw.
Ayca ayca, loo may may ci waa kër maam borom Touba?
Ah, sama waa kër loo may sama waa kër, sunu waa kër kon Fodé mooy kan?
Sa kër, sunu waa kër ak Fodé. Kër Diop Iba, caméraman bi, kër Diop Iba.
Ah, cameraman bi, kon maa lay may lii si Ahmadul Khadim.
Ndeysaan.
Damay dikkee ak yow yaa Rahman yaa Rahim, yaa ma bàkkal la Sëñ Touba, parce que Cheikh Lamine Sène moom dafa woy Sëñ Touba comme ni Sëñ Touba tagg yonent bi, dafa tagg Sëñ Touba si benn xasida mu tuddee ko Xaadimu Rasuul.
Ndeysaan. Cum. Ndeysaan. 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 Ndeysaan.
Dans laal tamit rabbi bima yasra'ul azana qad faja
Ndeysaan.
bijaahi afdali man lillahi qad laja hamdi li rabbil karim la sharika lahu wasadi al yawma nuran saati al mala. Na ñëpp def nañu màggal bàyyi Sëriñ Fallou Mbacké. Muhammadu Muhammad Baye Fallu Mustafa ak Basir ak Abdullah ak Serigne Saliou nee na waaw Muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi xismi kulli mikara Adoo ilahi lazi aman mawaibu li jumlati xalqi ma yaxtaaru man bara.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Rahmaan wa bi jami Sëriñ Saaliw dem na.
Ndeysaan.
Rahmaan mooy borom yërmande Sëriñ Saaliw, borom jannatul maxwa. Baye Sall def leen ñu màggal sangum Cheikh Béthio Mame Bambi Thiam. Rahmaan wa bi jami xalqi rahmata man yughni ani shari man qur'anul xara xud ummatal mustawa, xud ummatal mustawa mustawa.
Ndeysaan.
Sëñ Bamba nee na kenn dootu gis ku mel ne Seydina Muhammad.
Ndeysaan.
Ummatal mustawa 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 xud ummatal mustawa. Moo tax Yàlla bi ne jaam ni Seydina Muhammad. Sëñ Bamba xam yonent bi.
Ndeysaan.
Sëñ Bamba nee na xud ummatal mustawa an kulli mafsadatin wa tarxami xarxa yaa man jadahum bada. Bamba ngay ñaan waa àdduna.
Ndeysaan.
Yaa malikal mulki yaa man jala an xawadin irham jami alwara ya hadi rada.
Ndeysaan.
Mawta ma xadna ul xalqu min dararin bi jaahi afdali man lillahi xad laja. Bamba yaay waaja bàyyi Sëriñ Fallu Mustafa ak Basiir ak Abdullah ak Sëriñ Salim mooy waaja.
Ndeysaan. Di la jaajëfal bu baax a baax. Lan ngay tàggoo askanu Sénégal, Lamine?
Waaw, di leen wax ni nag Kër Ndanane TV mi ngi nii, di chaîne de Renaissance, di chaîne bi nga xamante ni artistes yi kenn ku si nekk war na si gis sa bopp, muy Tidiane, Xaadar, Laayeen, musiciens yi, comédiens yi, ñëpp. Kër Ndanane seen kër la. Man moom sama kër la.
Ndeysaan.
Incha Allah dinañ ko yaatal. Képp kuy sama soppe wala nga sama xarit, na nga dugg chaîne bi, abonné si te partage lien yi.
Macha Allah.
Ndax liggéey bu am solo la, ndax ñoom mënuñu dem sans ñun.
Wallaay.
Ñun mënuñu dem sans ñoom.
Wallaay.
Kon liggéey bi bu ngeen bëggee mu avancé, di leen abonné, di commentaire, di partager.
Surtout.
Loolu laa si wax, di wax gars yi le 19 mars naka ñëpp waaj.
Incha Allah.
Bientôt single bi na génn ak clip bi, te incha Allah 19 mars na si ànd ak yéen.
Incha Allah.
Clôture bis bi, xam ni man maa ngi waaj.
Kan ngay gërëm rapidement?
Di gërëm sama soppe yi.
Ndeysaan.
Sama xarit yi, sama jaam yi, waa ñaari tëli amu seen fay.
Macha Allah.
Ndax lu ma doon tey foofu ñoom la. Waaw, nit ñi dañ ma teg fi nga xamante ne man xaw ma lu mu doon.
Ndeysaan.
Man dama naan du ma dara. Te lépp dama koy delloo yonent bi, moo tax ma si sargal yonent bi.
Ndeysaan.
Parce que ki tax nga tax, kookoo tax nag ñëpp war a wax.
Wallaahi.
Moo tax lépp Seydina Muhammad.
Jaajëf. Macha Allah.
Kon maa ngi nuyu Banita Couture, du ma taay di ko nuyu.
Ndeysaan.
Sama jigéen la, sama mag la, sama xarit la.
Tey moo la sancal kon.
Waaw, non, moom yàgg na may sant.
Man gisoo ni ma def xanaa?
Lu ma sant moom.
Xoolal li ma def tamit.
Lu ma sant moom.
Africa Design.
Kon Banita Couture maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ziar Oumou Saliou, sama mag, sama jigéen, sama xarit.
Ayca, Macha Allah.
Di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, di wax bis bi nag mi ngi noonu.
Ndeysaan.
Bisu ñëpp la.
Ayca, di ko jaajëfal bu baax a baax. Mu nekkoon Lamine Zikrullah, Lamine Nabien, doomu Ndakaaru bi, xaleb Ndar bi. Yaakaar naa ne dégg ngeen li nga xamante ne moom la leen may ci Kër Ndanane TV ak émission bi ngeen mooy Fësal sa Ndaanaan. Tey itam gis nga émission bi tey suñu yaram dafa tàng ba ñu wàcc ci suuf. Fodé, di la jaajëfal bu baax a baax ak sa assistante yëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci combat bi. Waaye Fodé, gis nga tey sama ñetti morceau, macha Allah, comme Lamine ni mu ko defee. Nee naa la tey Africa Design moo fi jaaraan encore une fois, 77 932 53 25, wala nga woo leen ci li nga xamante ne moom mooy 78 539 28 58. Africa Design ma nga ca Kër Massar, ci wetu garage Ndiaga Ndiaye à péage, premier étage, di ngi leen seen, macha Allah, ñu ngi foofu. Di leen jaajëfal bu baax, di leen kontaane, di jaajëfal PDG Diak ak Iba mi nga xamante ne moo yor production bi, di jaajëfal aussi ki nga xamante ne moom mooy Fat Kiné commercial, di gërëm bu baax a baax ñi nga xamante ne ñëpp ñoom ñoo jàpp ci li nga xam mooy émission ba mu yem. Cadreur yi, ku lim da ngay juum, du ma leen fàtte. Fodé ak assistant tamit mu ngi ci wetam, waaye tamit du ma fàtte tamit secrétaire, madame secrétaire ci signé yaag waaw dóor ya, maam Fatou, maa ngi koy jaajëfal bu baax, di ko kontaane, ak Lamine moom itam ma ngi ci régie ba, ak Moussa ca montage ba. Di leen kontaane bu baax a baax, di leen jox rendez-vous incha Allah rabbi ci beneen numéro boo xamante ne moom mooy Fësal sa Ndaanaan. Waaye nag du ma fàtte tamit sama partenaire yi nga xamante ne Lamine moom mooy vinaigre Mame Diarra, set sel te wóor comme ni mu ko waxee. Waaye ki nga xamante ne tamit moom mooy Tawfekh Multimédia, lépp lu jëm ci wàllu multimédia ñoom ñoo koy jaay, bu baax, bu set, bu sel te wóor, bu assuré tamit, dañ la koy garantir nag. Loolu maa ko wax. Tëngéej la ñu nekk ak Pambay Diak. Ay ca gars yi, rendez-vous bi incha Allahu rabbi ci beneen numéro Fësal sa Ndaanaan. Jaa ngeen jëf.